Xam nga ànd ak koo xam ne da laa lijjantil fële ba noppi dafa neex de. Te Sëñ Tuubaa dafa lijjanti fële ba mat sëkk. Suñ diggante ak suñ borom da ko lijjanti. Daana wax ne dama leen moom ci ay anam may jaamu saa borom ba saa borom yëkkati sarax ma leen. Ne dama leen moom ci ay anam di jaamu saa borom ba mu yëkkati may ma leen. Dama leen moom ci ay anam di jaamu saa borom ba mujj mu jaay ma leen. Xeet yu baree baree bare. Moo tax su mu ne damay jaamu saa borom mu yàgg rek mu tibb ëpp sëq rek ni mu ko pëyi. Loolu xam nga ne lu doy waar la. Moo tax mu daan wax ne sëq boobee ku ca bokk bu la neex ak bu la naqaree na nga jébbalu si. Te man Ahmadu képp ku ma jox sa bopp moo xam ne ba ma ko joxee laa la noppee gis dinaa la tàbbal àjjana. Moo tax mun yëmul foofu de, mu ne xuloo bu jumlati lazina aflahu li yatta wajjaxat wa rabbi muflihu. Xol boo xam ne da ngaa làmb rek fekk fa Ahmadu, la xol boobu mooy ba nar a texe. Waaye xol boo fekkul Ahmadu moom xel boobu daa tuskare. Ahmadu nag ah bañ ko de ak ndofa moom boo ko bañee rek xamal ne da ngaa ndof, ndax sëñ ba nga yaakaar ku mu mën a doon rek dafa bëgg Ahmadu ba jeex ci tàkk ci moom. Cheikh Ahmadou Khadir Tidiane di Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Cheikh Ahmadou Tidiane. Sëñ Tuubaa du waxut na ay rat yaxaanu sibtuhoo Jeylaani ak rat yaxaanu sibtuhoo Tidiane, ñoom ñëpp dañ koo gërëm ak gaa yu baax yëpp dañ koo gërëm. Ko kay yaakaar naa moom su fekkee da nga am loo sikk sàkk ci moom rek, gaa yu baax yi nga sikk sàkk. Ahmadu kat dafa matuta bañ, Ahmadu matuta bañ, matuta bañ. Boo ko bañee da ngaa dof, maanaam boo ko bañee moom da ngaa toskere rek, ndax gaa yi dañuy avancé, ay mbiram di yokk, tawfeex ji bëri, yow ngay gën a dellu ginnaaw rek. Wasalaam.